Salaamaaleykum wa rahmatullah waa Thiès, salaamaaleykum wa rahmatullah waa Sénégal. Ñoo ngi nuyu ñëpp. Su ngeen gisee toogaay bi, ngeen xam ne c'est la fondation Thiès Solidarité. Tey ñu ànd ko ak le chargé de la communication muy Boubacar Diarra. Tey man Khadim Samb nekk le président. Tey ñu ñëw ngir yëkkati kàddu ci loo xam ni lu amal njariñ Thiès la, lu amal njariñ askan bi la, muy corbillard yi nga xam ne ñoom lañu faral di nemmeeku fii à Thiès. Dañu gis ne corbillard yi nga xam ne ñoo newoon ci maire yi yëpp dañu panne moteur. Donc ci loolu aussi ñu ci lancé appel, ndax day ay oto yoo xamante ni waruñoo mën a taxaw, ndax dañuy def liggéey li bu ama ama am solo. Waxuma la sax ñun ñi dëkk Thiès ñi nga xam ne ñoo koy jël di ko utiliser, di ko soxla, mais rawatina ba Guinée corbillard yi day dem foofu, ba yeneen dëkk yu gën a sori ci Sénégal corbillard yi daf fay dem. Tey amaana ne ndok ñëpp lay dal, da ngay xëy sa benn mbokk wàññeeku nga soxla ko, te soo ko soxlaa faaw nga am oto boo xam ni moom moo la ko mën a transporter. Te souvent damay seetlu sax bi oto yi di baax sax, heure boo wootee ci maire bi da ngay gis ne oto bi mi ngi génn, nga xam ne kon oto bi lu am njariñ la ci Thiès. Ci loolu nag du ñu terminer ñun suñuy kàddu te du ñu lancer appel les Thiessois, lancer appel aussi les autorités, lancer appel waa Sénégal, que képp koo xamante ni aussi mën nga si jàpp pour ñu mën a am ay moteur ngir mën ko ci def, waaye aussi même bu ñu mënee am sax yeneen oto dina ko jar, ndaxte lu Thiès soxla la. Beneen bi mooy mënuñu jeexal tamit suñuy kàddu te duñu joxe cant ak ngërëm ci ñi nga xam ne aussi corbillard yi suñ ci jotoon Yàlla ak ñoom la, muy la fondation Amadou Dieye. Ñoom ñi nga xam ne aussi vraiment gis nañ seen taxawaay ci loolu, oto yi ñoom ñoo ko jëloon distribuer ko yóbbu ko ci mairie yi. Kon ñoom aussi ak seen fondation bi ak seen solidarité bi ñuy def, ñoo ngi leen ci delloo njukkal. Barki démb aussi gis nañ taxawaay bu am solo bi ñu def fële ca Daral Pël, tabax fa dispensaire boo xamante ni bu mucc ayib, équipé ko ba mu baax, jël ko jox ko askan bi. Kon la famille Dieye aussi ñi ngi leen di sant di leen gërëm. Pour bañ a guddal kàddu gi, ñu jox Boubacar Diarra. Jërëjëf. Waaw, loolu peut-être maire yi waroon nañ ko mën a entretien boobu ak moteur yooyu waroon nañ ko mën a gérer, parce que je crois que ne aussi lu mel ni association yi, lu mel ni fondation Amadou Dieye, li ñu mën mooy yëkkati dara jox la. Donc donte tey jii nii entretien beeg yooyu dañ ciy def lu ñu mën, mais moteur yi moom su xasee ba paan, loolu gis nañ ne taxawaay bi moo yàgg, ndax su taxawaay bi yàggee rek day dem ba feeñ ci askan bi. Feeñ ji mu feeñ ci askan bi mooy waral tey lu mel ni Thiès Solidarité ak ñeneen ak ñeneen mën ci jot. Ci loolu nag dañu xam ne dëkk bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, te comme ñun ñëpp ñoo bokk dëkk bi, ñun du ñu toog di xaar, dinañ jóg alerter loo xamante ni ñun ñëpp ñoo ko bokk, tàmbalee ko ci ñun la ñu am ñu def ko ci, ànde kook tamit ñëpp ñi nga xam ne aussi ñoo bokk dëkk bi, ngir ñu mën a fexe saafara jafe-jafe boobu, parce que day loo xamante ni su toogee lu yàgg rek askan bi day xaw a métti si ñoom. Donc loolu moo waral kàddu yi. Jërëjëf.
Waa asalaamaaleykum mbokk yi, jërëjëf Khadim Samb, président Caisse Solidarité. Man maa ngi tudd Boubacar Diarra, bokk ci porte-parole Caisse Solidarité J'aime mon pays. Tey nag woote bi dafa nekk woote boo xamante ne dañ ci woo ñëpp. Dafa di su fekkee ne gis nañu loo xamante ne mu nekk jafe-jafe askan wi, lu mel ne corbillard bi mu paan, président Caisse Solidarité xalaat ñu toog pencoo jéem a si woo ñu nga xamante ne ñooy defkatu lu baax yi. Loolu soo gisee ñu koy def, dañ leen di wutal yiw, ndax gis lu baax luy jàppale nit ëllëg su tëddee si ndeyjooram mu mun ko faa wàllu, kooku kuñ si woo war nga see bàyyi xel bu baax. Kees dafa rafle corbillard, kees dafa am jafe-jafe corbillard, kees moo ngi jooy corbillard. Looloo tax Caisse Solidarité taxaw fi tey. Man sax dama naan dañuy woote wallu, wallu goo xamante ne képp ku nga xamante ne yaa ngi dégg suñu kàddu nga def si sa dërëm, ndax am na ñoo xamante ne suñ ko déggee tey jii mun nañ see def sax seeni dërëm ba loolu sotti, waaye dañ kaa bëgg a bokk ak askan bi, bokk ak jaamu Yàlla yi. Président Caisse Solidarité dinañ afficher numéro am, mooy numéro Caisse Solidarité comme niñ ko doon defee. Ku ko gis loo si mënta dugal dinañ ko dajale def ko fu ñu ko war a def ngir corbillard yi jóg di daw di faj soxla jaam yi. Loolu ñoo ngi si woo, sañ naa see woo ñu may tudd nii, sañ naa leen see woo, ndax dañ kaa dëkkee di def lu baax si askan wi, dëkk ko ak Caisse Solidarité di ko def. Ku mel ni docteur Pape Amadou Ndiaye, Ku mel ni Driss Jobaate, waaye ku mel ni Mor Gueye Sopp Nabi, waaye lu mel ne diaspora bi, sunu mbokk moodu moodu yi ak faatu faatu yi di ay jàmbaar, di ñoo xamante lépp lu ñu dégg ci région bi ñu dëkk, te ñëpp xam nañu doomu Kees fu mu nekk, muy góor muy jigéen, soo leen woowee ci social dañ koy def, ndax ñoom social lañ fa nekkee. Kon moodu moodu yi, faatu faatu yi nekk ci diaspora yi te nekk doomu Kees, ñoo ngi leen di woo ci li nga xamante ne mooy collectif bi nga xamante ne pour ñu jënd moteuru ambulance corbillard bi, ndax moteuru corbillard yi dañaa panne te dañ leen war a jëndal moteur. Ñoo ngi ci woo Ousmane Amadou Sow. Ousmane Amadou Sow Kër Issa la dëkk, kilifa la boo xamante ne lu mu dégg si loo xamante ne yàlla kese la, mu jël alalam def si. Kon Ousmane Amadou Sow, sa alal yi ngay def si jumaa yi, di ko def si jàkk yi, di ko def si ordonnance yi, si jaamu yàlla yi, di ko def si hôpital yi, Ousmane Amadou Sow ñu ngi lay woo si corbillard yu Kees yi dañaa paan, te jàmbaar la, ndax corbillard yi jëlee nañ leen fii, mbokkam génn àdduna, ñuy dem Fuuta, corbillard bi paan si yoon bi. Kon kooku soo ko woowee si luy jàppale corbillard ngir Kees am seen corbillard yi di dox, dina si mun a jàpp. Maa ngi sant ñëpp, di leen bàyyiloo xel numéro bii ñuy dugal, muy numéro président Caisse solidarité di Xaadim Samb. Ñu xam ko si jom, xam ko si gore, xam ko si nangu liggéey, xam ko si social. Kon ci taxawee man Boubacar Diarra J'aime mon pays, ñu woote, ku dégg suñu woote bi di ñëw wàllu suñu, ñu dajale lu ñu am jënd moteuru corbillard bi. Maa ngi siy woo ñëpp, ba yow mu nga xamante yaa ngi si biir réew mi, defal rek te yàlla tax, loolu lañ ciy wut. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.